Dof bu génnoon naan buy dox sax di bonde mel ni mu jaddit nangam nangam, parce que ñoom problème bi ñu am du problème mu siège bi waa ji toog, mais waa ji lañ bañ, danañ dee. Gis nga le président Ousmane Sonko, waxoon naa ko, moo waxaat ko. Ku ko bañ, ku ko bañ laa wax, doo am dara. Foo jublu ñu tëjal la say buntu, koo leb du la lebal, say mbokk buñ ci bokkee bañ lebal la, buñ lay fayeeku doo ko xam, danañ la ñotobal ba nga am feebaru xol, di nga dem hôpital doo am garab, fañ lay opérer courant day coupé, nga dee. Boo dee safara nga jëm.
Ku bañ Sonko de.
Ku bañ Sonko, lii moo lay dal. Trajectoire bi ma teg nii, xamul dara lu ci dañ. Te Lamine, foofu laay tëjee yoonu Chine bi.
Ok, ñu tëj Chine.
Dama lay wax dara: première puissance du monde, soo amee moom ay accord, 4 jours wala 5 jours bu ñu la ko mayee rek, ba réalisation yi commencé, même ñu doon wax ñëpp, fenkat yi nekkoon ci plateau yi di wax yëpp, ñëpp danañ noppi. Gis nga Chine. Première puissance du monde la. Concurrent am, xam nga kan la? Amérique. Chine concurrent am Amérique la, te Amérique ñun taluñu mag ca boppam. Ñun liñ doon def Afrique lañ bëgg a Chine jëmmal ko, te xaalis baa ngi fi, xalaat baa ngi fi. Ndax nee naa la doomu Chinois laa wax bu ndaw moo gën a garaaw baay ji. Te Chine am nañ xaalis buñ ñu suqalee. Te le président Ousmane Sonko moo war a jëmmal politique gu Sénégal. Man sax du ma wax ne politique gu Sénégal, politique gu Afrique laa bëgg a wax. Gis nga le président Ousmane Sonko mooy l'homme fort de l'Afrique, l'Afrique de l'Ouest nag laa wax.
Afrique de l'Ouest, le président Ousmane Sonko moom mooy l'homme fort bi. Dañuy ñëw ci réalisation yi, waaye balaa ñu ñëw itam ci réalisation yi nga xamante ni def na ko wala sax accord de partenariat yi, damay ñëw ci ñi nga xamante ni itam jot nañoo àddu benn par benn ci demu président, le premier ministre Ousmane Sonko. Mu njëkkee ci Adama Fall mi nga xamante ni gannaaw coow lépp avant nee na wax na li nga wax léegi, avion bi mu jël buñ ko jet privé bu dee dañ koo àll, scandale la.
Adama Babacar Fall, ok.
Babacar Fall.
Waaw.
Mu ni bu dee dañ ko àll, scandale la, bu dee daf koo loué itam scandale. Lu Ousmane Sonko def mel ne scandale la koy jàppee. Gannaaw ba semaine passée sax amoon na ay sorties yoo xamante ni defoon na ko jëmale ko ci politique gu le président, le premier ministre Ousmane Sonko.
Waaw, xam nga dinaa taxaw tuuti ci Babacar Fall.
Bu RFM.
Lamine.
Waaw.
Babacar Fall amul jom. Man damaa ñëw fii toog, ma nga laaj ma ci. Ma wax ci la ma cee wax. Carrément na leen Babacar Fall xanaa amul kilifa. RFM xanaa amuñ kilifa. Télévision Futurs Médias sax laay wax, xanaa ñoom amuñu kilifa. Nga laaj ma, may la Babacar Fall, je pense que dañ ko war a mise à pied.
Man la ndax jar na ko?
Ma ne la ëpp na ko, parce que li muy wax ci ay toj-toj ci antenne bi, kilifa gu jiite njabootam waroo bàyyi sa njaboot muy doxalee nu mu ko neexee. Si laa la wax ne la mëneeg sa kilifa war nañ koo ràññee ci ñaari nit. Nga ne ma kan ak kan? May la Omar Diagne, Cheikh Omar Diagne, xaritu Joomaay la woon. Joomaay nekk kilifaam. Fu Jomaay génnee wax lii, mu génn wax la ca des. Caaroy 44 bii bi Jomaay génnee wax, mu génn wax la ca des, dañ koo limogé. Ma ne la ab xaj dañ koy dugal ci oto, di ko jox muy lekk, di ko jox muy naan, di ko toppatoo, di ko jëlal avion, parce que dafa mën a kilifaam. Ma ne la dégg ndigal it, malaaka mën na cee doy seede. Malaaka mën naa doy seede ci dégg ndigal. Mooy nit boo reyee nit, ñaari barab mooy sa barab: kaso ba ak jahannama. Ma ne la te malaaka yaa ngi rey si nit ñi chaque jour te mun kenn defu leen dara. Loolu laa la waxoon. Loolu laa lay waxaat. Gis nga Babacar Fall day dunq dunqulu. Kaay ma wax la kan mooy Babacar Fall.
Xam nga keroog da nga ni ma may ma Babacar Fall, man la ëpp naa def.
May ma ko tey.
May naa la ko.
Na ma Sénégal gi yëpp may Babacar Fall, ma wax la kan mooy Babacar Fall. Xam nga nit su fekkee yow da nga yaakaar ni xam nga yembu yembu, boo ko waxee ne ko am na beneen lekk bu dul lem, du ko gëm. Moom xam na loolu. Yemb. Soo ko waxee ne ko am na beneen lekk bu dul lem, du ko gëm.
Xamul.
Dafa am doomu aadama yoo xam ne fañ yaakaar ni suñu jëlut seen complément, suñ toogee duñ wax luñ xam. Te complément yooyu ñuy jël, ñoom ñoo gën a xam ni da leen di drapeloo. Babacar Fall bu mu ñu fontoo.
Sëñ bi yaa ngi junj de.
Waaw, xam na moom, xam na bu yàgg li may wax nii. Vidéo bi bii passé Daggoon nañ envoyé ko ko.
Yaa ngi kàll.
Bii nañ ko daggaat envoyé ko ko. Mi ngi wër fépp di wax nag, di victimiser wu. Maa ka ko wax. Da nga xamul ne le président Macky Sall, kulunaa bu mag bii may tudd ci Maroc, fexeloon na fi benn colonel boo xam ne en complicité ak télévision Futurs Médias ak Babacar Fall mii may wax.
C'était en 2018 wala fin 2018. Colonel boobu noonu takkal nañ ko fi, wax ko fi lu ne ci ay affaire u naan day ànd ak góor ñi, day sëy ak lii, nangam nangam, ba Babacar Fall defoon ci benn post Facebook.
Te loolu amul.
Mi ngi ne wat te du dëgg. Mi ngi ne wat.
Manipulation la.
Manipulation loolu mi ngi ne wat ci internet bi. Te post Facebook ba mu ca defoon moom Babacar Fall, man dama ko capturé woon denc ko. Même Facebook boobu bu ko yoratut, su ko nit ñi soxlaa ma publier waat ko. Su ko nit ñi soxlaa, maa ko lancé défi. Na ma porter plainte, ma indi ko ñu publier ndey affaire bi. Barki yonent Yàlla Muhammad, Babacar Fall na bàyyi Ousmane Sonko.
Mais dama gis dama waaw.
Lamine.
Waaw.
Bàyyi ma ma wax.
Acca.
Babacar Fall toog na fii ci télé. Jàpp xaju balcon. Xam nga keroog dama la wax ne la taqal ay gor. Damaa junjoon rek xaju balcon mii nga xam ne warkat la, daa war Ousmane Sonko digg bëccëg te da ko daan wooyee sama doomu ndey. Toog na fii ci télé, traité ko de mandikat, naan ko bi ngay ñëw télé bi ñëpp xam ne ñu ngi fi ñëwee nangam, te moo dàq mandi ñëpp, ñëpp moo leen dàq mandi. Toog ci micro bi na bàyyi le président Ousmane Sonko. Ousmane Sonko du moom, Ousmane Sonko du moromam. Àdduna du yàgg ba Ousmane Sonko tontu ko. Te pression bii ñuy teg gëmuñu ko. Xam nga luñ bëgg? Dunqu dunqu bañ yàq, bañ subir ba maanaam bañ sedde ci seeni pression, te loolu du musa am. Su fekkee nag moom télé boobu wala fa xam ay vidéo le motif yum jàppal waa RFM, nañu ko wax. Moom li mën a wax ci RFM bari na de. 2007, 2007. Xam na patron buñ jiiñ wér 2007 foofu am na stagiaire buñ fa ëmbal moom, te ab patron moo ko ëmbal. Li may wax nii kay, man plainte laa ciy xaar man.
Déedéet, ba balaa ba tey damaa gis sa yaram tàng, mais dama gis kaamil bi. Kaamil bi xanaa Babacar a ko tax a jóg. Yëkkatil kaamil bi ñu xool.
Gis nga kaa, gis nga dinaa la wax dara. Gis nga Babacar Fall, billaahi wallaahi wa taalaahi, billaahi nag laa waat. Wallaahi wa taalaahi, su ma barkeb baay, barkeb alquranul karim, su noppiwut dinaa ko simmi digg bëccëg fii Sénégal, digg bëccëg laa wax, mu def xàllub neen.
Bii nga téye. Moom Babacar.
Xam naa ko bu baax, man saalum saalum laa. Xam naa ko bu baax, damaa bëri ay mbokk gosaas, dama am ay réserve rek nag. Xam naa ko bu baax, na bàyyi le président Ousmane Sonko. Xam nga démb attaqué na ko naan Sonko, ah Sonko. Xam nga ñi mu nangu koo jox sax cër bi ko Yàlla jox, nangu koo takkal sax Grande bi ko Yàlla takkal, naan Sonko ah muy sol xaw ma yëre moi si xaw ma la le président Ousmane Sonko.
grade premier. Ñu ne Mao Zedong.
Mao Zedong, le président Ousmane, xanaa moom yàggut koo suivre, yàggut koo suivre moom.
Ankay.
Na bàyyi le président Ousmane Sonko. Ñun li ñu xam daa bari. Patron bii di dunq dunq lu nekk ci gannaaw, liñ ko xamal moo fuuf te ñu ngi ci toog. Ñun Ndar lañ nekkoon.
Pour yow noo ko jàngatee? Dañ ko yabal, dañ ko yónni, wala sax kàddu kenn la yor?
Moo xam, mais gis nga bu moytuwut, man aw ma habitude gone bu ma tooñee ma lay noq yow. Aw ma habitude boobu. Man damay am habitude gone bu ma tooñee ma jéggi la noq sa way jur, te ki làqatu ci gannaawam noonu, su moytuwul ma luqati ko. Suñ papa xam na ko, suñ papa Youssou Ndour.
Babacar daa am ñu muy
Ci moom laa jëm si. Xam nga su ma junjee nit ñi mën nañoo bañ a Barki alxuraanul karim, Youssou Ndour.
Mais yu lu si yoonam. Yu Politiqueul, deful dara, jàpp ni ñàmbur ma ngi ca musique am.
kilifa la. Jàll ci beneen question bala maa wax toj.
De Faaw nga leeral ma yu ak Babacar Fall.
Babacar Fall bu noppiwut ci way juróom laa jëm si, te du way juróom yi ko jur de, parce que man xam naa ko bu baax, dama koy jéggi noq way juróom yi ko yilif. Man li ma xam daa bari. Li may wax nii moom, xam nga bi mu jógee section, bi mu jógee cybercriminalité yàggut moom Youssou Ndour. Ci ay faux compte, compte yi nga xam ne dafa am ñuy créer ay compte ci kiyam, na ma yóbbuwaat cyber.
Yu daa jaaroon cyber.
Min na fa, jaar na fa fan yi.
Da nga ko fa delloo.
Moom laa bëgg mu delloo ma fa, parce que man Babacar Fall ci boppam laa bëgg a jéggi noq way juróom moom. Babacar Fall laa bëgg a jéggi. Li ma wax kay leer na. Babacar Fall bu mu ñu fonto, na bàyyi le président Ousmane Sonko.
Moom Babacar ci jëmmi boppam.
Àdduna du yàgg ba pression bii muy teg mu tegu. Loolu jamono du ko neexee, te ñun liñ ko xamal dafa bari te ñu ngi noppeek moom. Na bàyyi le président Ousmane Sonko su bëggee am jàmm. Leneen li ci des nga xam ne ay mbokkam mën nañ koo wax ne ko nangam ak i nangam ak i nangam, lu mu pare pare naa lu ko raw, te danañ xeex maa ngi moom. Danañ xeex xeex boo xam ne bu raw président Ousmane Sonko xeex Macky Sall ci dëkk bi. Man maa la ko wax.
Muy kàddu yi nga xamante ni cheikh bi yëkkati na ko ci ki nga xamante ni moom mooy Babacar Fall mi nga xamante ni newoon na ci.
Nañu dimbali, nañu dimbali.
Nee na le premier sëñ bi yaa ngi tàng nag de, te damay bañ nga yàq sama émission bi, ndax dafa am yeneen yoo xamante ni dama bëgg ñu waxtaan fa, ñu dugg ca ci yeneen i point. Ci point yooyu sax duma ci yàgg, dama bëgg ñu ñëw ndax.